Auzu billahi samiil alim min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi sayidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa groupe Daayira Zikr li Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa nafaxana lahu bi barakaati, amin. Man la seen xarit, seen soppe Serigne Ibrahima Cissé. Maa ngi nii waa groupe yëpp ci leen boole juróomi baat yi nga xam ne moo gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, tey walis bépp nuyoo te benn nuyoo moo di walis ko, ñu tuddee ko suñu xol, jëmee ko seen jëmm yi tedd yi sell yi, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jox nuyoo bi nag képp koo xam ne si groupe bi yaa ngi bokk si groupe bi rek, wala si numéro mu ci groupe bi, wala si tur mu ci groupe bi. Di nuyu responsable yi, notable yi, kilifa yi, imam yi, ustaas yi, xarit yi, soppe yi, képp koo xam ne si numéro mu ci groupe bi rek, ñu lay boole daal juróom baat yooyu. Fa tabaaraka xala na. Tey de altina di bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ma ko doon waxee rek, yonent Yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko jagleel dara diggante moom ak moom, moom itam mu jagleel ñu dara diggante moom ak ñun. Moo ne anna minallaahi wal mu'minuuna minni. Jeex na. Maag Yàlla, dégg nga, si diggante kenn xaju si, kenn duggut si. Waaye nag wal mu'minuuna, way gëm yëpp, maag ñoom la. Kon diggante Yàlla ak yonent bi kenn xaju fa, Yàlla xajuloo fa kenn, loolu Yàlla ko defal yonent bi, loolu ñëpp xam nañ ko. Da ko xam ni lim la may mayu kenn, li ma defal defu kenn, li nga am kenn amu ko, dégg nga, lim la bëggee bëggu kenn, li ma defal defal kenn, li ma soppee soppeeku kenn, dégg nga. Surtout doona yow du bind kenn, lu Yàlla yonent bi la ko may kese, lu Yàlla yonent bi kese la ko may, mayu kenn. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam nag mu ne wal mu'minuuna minni, way gëmam ñu gëm ci xeetam yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu féetee ak ñoom fiitu fa ak kenn ko xam ni mbindeef nga boo xam ni bokk ci xeetam wala bokkoo ci xeetam tëgg moo ko bokkul. Kon képp ko xam ni gëm nga Yàlla, gëm yonent bi rek, yonent bi sallallahu xam na fu mu la féetee, xam na fu mu la taf ci boppam, xam na fu mu la féetee. Moo tax kon lépp lu ñu bëgg, lépp lu ñu soxla, suñ ko defee tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ñuy ñaan ko ci barke bi yonent bi, wala ñu def ko tawasul ci barke bi yonent bi rek, loolu dañ ko am ci lu gaaw. Moo tax si mag ñëpp ñoom dañoo jëlal seen bopp, ñoom féetale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox yonent sallam seen bopp, jël li ñu am yëpp, seen bakkan, seen alal, seen cofel, seen bëggeel, seen njaboot, seen lépp, jëlee ko jox yonent sallam. Ndax ñoom xamoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu féetee ak Yàlla, ñoom itam xam xamoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu féetee ak way gëm yëpp. Moo tax ñoom jëlal seen bopp jox ko yonent bi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ni mooy njëkk a dekki ëllëg, mooy njëkk balaa kenn di génn ci bàmmeel, mooy njëkk dekki taxaw sabal sant Yàlla. Mooy ki nga xam ne nii ëllëg mooy njëkk dugg àjjana, mooy ki nga xam ne nii ëllëg kum làqut ci ron drapeau li waaw xam lim ba boo sàgganee da nga am problème. Mooy ki nga xam ne ëllëg moom rek moom la Yàlla jagleel safaatu kubra, ram mag ma amul keneen kum ko jagleel ku dul moom. Mooy ki nga xam ne nii moom rek la Yàlla wax naan ko sal tuxta wasfa tusfa, laajal loo bëgg ma jox la léegi léegi léegi, koo bëgg ram wax ma ram ko léegi léegi léegi. Kenn amul fa garaat boobu, kenn amul fa marta boobu, kenn amul fa doole jooju Yàlla yow ma xiyam ku du yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn amu ko. Pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom li may def moom day wax ne ummati ummati ummati, Yàlla daal man daal soxla bu dara lu dul sama xeet bi na ñëpp dugg àjjana, sama xeet bi na ñëpp dugg àjjana bilaa xiqaabin, su dul benn mbugal wala xisaabin, su dul benn réglé. Moom loolu mooy nekk soxlaam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boobaa li mu wax ne wal mu'minuuna minni, ñi gëm Yàlla gëm yonent bi yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne keroog bu yawmal xiyaamee du ma dugg àjjana te dugg ñu àjjana. Dégg nga, dama ko wax Yàlla soxla ma dara lu dul ñi la gëmoon gëm ma dugg àjjana, ñu ngi nii ñëpp sama gannaaw ne ñëpp dugg àjjana. Dégg nga, bu ci kenn dajee sax yéen daal man ne damay xaar ba kooku dugg àjjana ma dugg àjjana. Kon kooku yéen daal sallam Yàlla moo ko defal loolu. Moo tax mu ne anna minallaahi Wal mu'minuuna minni. Kon diggante moo Yàlla kenn xajatu fa, kenn mënu fa dugg. Waaye ñun tam ci diggante ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, kon kenn waru fa xaj, kenn waru fa dugg, waruñ ko yemale ak kenn, waruñ ko tëkkale ak kenn, dégg nga, waruñ ko utal kenn ak moom ak morom yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Loolu Yàlla ko defal, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Kon Yàlla boole ñu ci xeetu yent bi, ñi nga xam ne dañuy bëgg yent bi sopp ko. Yàlla boole ci ñi nga xam ne yent tam dafay di safoo, dafay di ndamoo. Yàlla boole ci ñi nga xam ne yonent Yàlla sallam dañuy wax dafay di taf ci boppam, boole leen ci boppam, boole leen ci xeetam. Yàlla boole leen ci ñooñu te ba kenn tam bakk Alxuraan. Kon ñu ngi ñëw tey wax lu xewaat fi Maodo yemoon ki rek, jeexloo nañ bunt ba wàcc. Dégg ko keroog ñu ngi woon si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñaata omaral def, wax naa la ñeent la, ñu ne ñett la, wax naa la lépp mu ngi amoon ci weeru digg. Maanaam nag bunt bi Alaaji Maalik Si mu ngi ko jeexalee sallim ala seydi kusat safaatoo sewel kabaayiri kayit yan joominal ni xami ni mu ngi Yàlla, mu ngi ñaan Yàlla ak sëlmal ak mucc ak jàmm Yàlla nekk sang bi nga xam ne ni moom la Yàlla jagleel safaatu kubra bu nga mooy li ma doon wax léegi. Safaatu kubra kenn amu ko ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom nag gannaaw bu ramoo ba pare nag dana am nag ñenn ci góor Yàlla yi, ñenn ci nit Yàlla yi, ñu itam dana am ñuy ràmmoo. Waaye loolu day fekk moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi muy ràmmoo leen pare. Sawir kabaayir nag da ràmm ñi nga xam ne nii dañuy bokkoon ci xeetam te gëm ko te bëgg ko te defoon nag ay bàkkaar nag mu ràmm leen, Yàlla jéggal leen, ndax nit day juum. Ngir ñu mucc nag ràmm googu nag Yàlla da ko jagleel safaatu kubra, Yàlla da ko jagleel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñun xeetam bi te gëm ko bëgg ko ñu mën a mucc nag si mbugalam yawma qiyaam, ñu mën a mucc nag si mbugalam àlaxira. Foo la yemoon keroog. Kon tey ñu ngi ñëw si buntub rabio asra fi sikri awlaadihi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bunt bi mu ngi jàngale kon ñu ngi ci buntu 14 bi. Buntu 14 bi mu ngi ne jàngal yéen sallam ay doomam yu góor ak ay jigéen lu lay jàngale. Moo tax sama na la awlaaduhu bi ittifaaqin sittatun wa alal asahi saayun fa qaddim qaasiman bihim bu gënete Mustafa nag bi abal qaasim. Sama moo na la awlaaduhu ay doomam moom ñoom màkk ñu ne ah mu ne bi ittifaaqin ci luñ dëppoo ci mboolem borom siira yi sittatun juróom-benn lañ, borom siira yépp loolu lañ dëppoo, loolu lañ bind ñoom. Waaye sama moo nag toujours xanaa dalay indi lu leer, nee na waxaalal asahi nag wax ji gën a wér nag, dégg nga, saayun googu set la, juróom-ñaar lañ. Mu ne fa xaddim nag na nga jiital xaasiman biim ca njaboot googu, biim ca doom yooyu, dégg ko. Sama moo na la njool Màkka daal ay doomam li borom xam-xam yi borom siira yi dëppoo juróom-benn lañ, waaye sama moo na la li gën a wér juróom-ñaar lañ. Te bu ñu laajee doom yi kan moo ci mag, lal Xaasim moo ci mag ci góor ñi, Abdullahi, Ibrahima, ñett yu góor, ñeent yu jigéen. Jigéen ñi ki ci mag mooy Seynabu asala Roqiya moo ci mag, Seynabu topp ci, Umu Kalsum topp ci, Fatima topp ci. Ndax kubraahun na la daa Ibn Qasim Roqiya. Waaw, doomi jigéen ñi Roqiya moo ci mag. Kon Roqiya la, Seynabu, Umu Kalsum, Fatimata, mu ñeent yu jigéen. Yu góor ñi la Qasim la, Abdullahi, Ibrahima. Ndax Ibrahima lu tax gaa yi duñ ko ci kontale? Ibrahima xam nañu ne 6 mois la dund, xam nañu ne at la dund, xam nañu ne at ak 6 mois la dund. Moo tax dafa am uute, xam nga siira dafa am uute, dafa am ñu ne 6 mois la dund, xam nañu ne at la dund, xam nañu ne at ak 6 mois la dund, am nañu ne at ak ay weer la dund. Waaye dafa naan daal am na uute, moo tax ñu bëri duñ ko kontale si njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomam yooyu yëpp kii moo leen jur, Xadijatu bint Xuwaylid moo jur Seynabu, Moo jur Roqaya, moo jur Umu Kalsum, moo jur Fatimatu, moo jur Qaasim, moo jur Abdullahi. Kon juróom benn doom yëpp kii moo leen jur, Xadija bint Xuwaylid moo leen jur. Juróom benn doom yëpp Xadija bint Xuwaylid moo leen jur. Ibrahima Maariyatu Xibt moo ko jur. Maariyatu Xibt moom nekkoon jéebéer di jaam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam naa man nekk naa moo tax borom gaa yi bu ñuy lim duñ ko limaale. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu amoon ci ay soxna yëpp Xadija kese la ci amal doom ak Maariyatu Xibt. Xadija moo jur juróom benn doom yëpp. Xadija moo jur Roqaya, moo jur Seynabu, moo jur Umu Kalsum, moo jur Fatimatu, moo jur Qaasim, moo jur Abdullahi. Dégg nga? Kon daal xam naa ne moo tax borom xam-xam ñoom yu bëri ci borom siire yi andi na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon ci ay doom juróom-benn lañ, ndax juróom-benn yi ñoom la Xadija bint Xuwaylid jur. Kenn ki de Ibrahima moom la Maariyatu Xibt jur. Léegi nag Ibrahima moom gudd fan, gudd fan moo tax xamaa la nag du ñàkk loo tax gaa yi ñu bëri duñ ko kontale. Waaye nag lu ci gën a wér daal sama moo ne daal juróom-ñaari doom la ñu Màkka amoon, mooy Roqiya, Seynabu, Umu Kalsum, Fatimatu, Qaasim, Ibrahima, Abdullahi, Ibrahima. Ñii daal la tabaraka kon ñu ngeen foofu dañaan mucc ak fan gudd bi gan dañu ko ñaanal, da leen ñaanal poos yi dis gan, Yàlla sàmm ñi, sàmm leen, musal ñi, musal leen. Barke alxuraan, barke Faatiha, barke Saar Faatiha. Jërëjëf.